Mburoog soow mi de xaw ma fu mu jaxasoowul, waaye fii ci biir Bambey yi day saf na fi sàpp, ndaxte ni ki alxames 28 la parti Réew mi bu Bambey doon amal seen meeting bu yaatu. Khoudia Diong mi jiite jigéen ñi yëkkati ci ay kàddu ba pare wane dooleem.
Amul ku ko gis xam ne fii jàmbaar jaa ngi.
Waaye tàccu leen loolu bu baax bi.
Bu ne woon Khoudia amuti nit, ku ko gisoon jàmbaar jaa ngi. Macha Allah, dañuy ñaan di gërëm ñëpp, ndax man wax nañ ba pare, damay sant rek, di sant waa Bambey, di sant coalition bi, di sant sax surtout samay mbokk. Samay mbokk mënuma leen a fay, ndax dan maa mobiliser, ànd ak man, gunge ma, ma ñëw sama coordinateur muy Vieux Guèye. Nag di leen wax ne ñun école 4 la ñuy watee ak école 1, amuñu lu dul carte yi. Loo leen ma mën a solul ba mu rafet, man ma koo mobiliser ba mu rafet, war ma koo mën a wateel ba mu baax. Te carte wi la ñu am, carte wi moo nuy siggil suba, mooy tax docteur Assane Ndiaye mii taxaw fëgg taabal ji ne département Bambey lii la réew mi ma ne. Suba ci la Vieux Guèye mii di taxaw fëgg taabal ji ne département Bambey lii, commune Bambey lii la nu ma ne. Te nag ñun ñii di ay jigéen danoo bëgg a takku bu dimanche ñu teel a dem voté, jox ñu jox victoire. Du ma ne Benno Bokk Yaakaar, ñun ñoo engagé suñu bopp, ñun waa réew mi, ne dañuy gagné, fal Coumba Diop ak Ibrahima Khalil Fall.
Seen njiit bi nga xam ne nag moo nekk ci département bi, docteur Assane Ndiaye, moom it nee na am na mbégte bu baax a baax ci ay naataangoom yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir Bambey commune.
Rek ñu intéressé muy que le président Macky Sall bu dimanche mu jël ndam li, parce que nag dañ ne kilifa bala moo am baat, bala moo mën a jiite këram, am baat ca kër ga. Te tey mu mën a am baat ca kër ga mooy mu am majorité Assemblée nationale. Parce que ñun nag Bambey dañoo soxla lu bari. Département Bambey, foo dem ñu ngi koy wax, ñu ngi wax ne kenn ëppalewu ñu dara de, mais ñun am na nu ñu war a nag gise suñ bopp ci mbir mi, gisaguñ ci. Mais defe naa bii buñ takkoo nekk benn, li ñuy wax naa boobu ba léegi décret Macky Sall signé, président Macky Sall signé ko fi def depuis 2014. Soxna si jërëjëf, depuis 2014. Te bët bu set, àllarba bu jot, di ngeen bu ngeen dégloo, bu ngeen seetaanee télé, di ngeen dégg ñuy décret yi di wadd. Bambey dafa war a bokk ci loolu.
Vieux Guèye moom mi nga xam ne moom moo jiite fii ci diwaanu Bambey dikkaat na ci wàllum politique bi ba pare ne nañu bàyyi di nax askan wi te di leen di wax ay dëgg.
Li ko waral mooy Bambey d'abord bee ngeen gis ci ginnaaw. Bambey d'abord bee dafa indi wax ju bëree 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 bëri. Vieux Guèye bàyyi na Idrissa Seck, Vieux Guèye bàyyi na parti Réew mi, bokkatut ci coalition bi. Ndax lan? Xeexi poste ak i positionnement, looloo tardel Bambey.
Yow doo def loolu, asgor nga.
Suñu jaareew yoon amuñ ca ndam, dañuy seeti weneen yoon wu ñu jaar pour mën a indi ndam. Ñu créé Bambey d'abord. Balaa ñëwuti dara ci biti, ñu wut ko fii ci dëkk bi, tàmbalee ci dëkk bi, liggéeyal waa dëkk bi. Looloo waral Bambey d'abord. Du mouvement, du association, plateforme la. Ñu waxati ko boog mu leerati. Di wax ne dafa am Vieux Guèye buy politique ak Vieux Guèye buy def développement. Ñi nga gis, dama fekk ñoo xam ne musuñoo politique, muy groupement yi ngeen di gis, muy ñoom Ndella Sylla, muy Amina, muy ñoom Koumba Diallo, ñoom Aïda Ndong ak Ndeel ñi fi nekk ñëpp, waa Guy Kàbb gii, waa Ngande, musuñoo def politique. Ma fekk leen fañ nekk, jëlee leen fa, ànd ak ñoom ci politique de développement. Xëj na suñu gisee jataay yu mel nii, musuñu ko fekkee, dina leen jaaxal, waaye politique moo mel noonu. Ñoom musuñoo politique, xamuñu politique. Maa leen fekk fa ñu toog, ma jëlee leen fa, indi leen ba tey jii may wax ak yéen. Dinañ votel Benno Bokk Yaakaar ngir Yàlla ak suñu jëmm yi, te xam naa ne su ma leen ko waxee dinañ ko def. Nag ñu booloo doon benn, ñun waa Bambey, mboolem kuy politique fii. Askan wi li ñuy xaar mooy ku leen dimbali, askan wi li ñuy xaar mooy ku leen taxawu, askan wi li ñuy xaar mooy ku leen gestu. Ndax ku fi falu wala nga am fi benn ndombo tànk, askan wi la ko jox.
Kon nag ñuy ñaan ñu bàyyi leen xel, gën leen a bàyyi xel, gën leen a taxaw te bàyyi di leen nax, ndax naxaate daa am fu mu yem.
Meeting ba bëri woon ay nit lool ba foo sànni mbàtt mu tàgg. Ñoom ñëpp la ñu bëgg rek moom moo di ànd ak waa Benno Bokk Yaakaar ngir am majorité présidentielle. Malick Gning ngir Bambey 24.